وصليا بتسليم عليه به وغيرها بريحان Yàlla. Déglu ma la fa leer ak Mustafa doxa dox ca aawala soog a ñëw fil kaw ni Yàlla. Bur Yàlla bind na leer ak Mustafa te bindul fil mulki wal malakooti dahara Yàlla. Leeram ga jiitu na leeri 100,000 ba muy 100,000 ba muy ay junni Yàlla. Leer nga jaamu na leer bi Yàlla ay million lu xel dëjul nopp eggul foofa Yàlla. Bur Yàlla sàkkal ko ay kiiraay leer yu ko wër yu mat 12 yu tal ni diil Yàlla. Kiiraay la num sappay jaamu ay ati at, kiiraay lu ñëw gën a tallam weesu Yàlla. Yeneen ba la mu am ci ay kiiraay danaa la ko wax ak tur ya yeneen jaamu foofa Yàlla. Xijaabu rabbul arsi malikuna moo ëmb leeru rasulallah Yàlla. Moo njëkk yonen ya moo leen mujj moo ko jago mooy maami Adama maman de wóor na Yàlla. Laajal borom bardale barasana geewa mu dëggal sa ate bi wolofal ñu xam ko Yàlla. Waxti dan dariha al Mustafa karaman dahran bi harbin taslimin ka Yàlla. Wasalliyan bi taslimin alayhi bi warawi ruuxa bi rayhaan Yàlla. Nit ak juróom-ñetti fan lañu wax di ajjuma fa ci maamu koor, lii la mawlid wax fa Yàlla. Keroog jigéenu Xuraysh ñëpp dan ni tasax, ñee wopp ñee faatu ngir xemem ko Yàlla. Keroog xune na taxaw naa faatu ngir ku bëggoon leeru Muhammadu Abdullahi Yàlla. Mos naa dikkal baayam ba ci fan jox ko junni burut diggante xaalis ak urus ak jamaaya Yàlla. Ndey bisi bisi di jooy di xemmem taar ba naan ko sarax, way jël ma, way jël ma Abdullahi Yàlla. Guddi keroog lañu waajal soxna Aminatu jébbal ko sanga ba Abdullahi Yàlla. Keroog la àjjana waaj ni jànq sol la mu am dunyaa ndox mépp saf leen wóor na Yàlla. Keroog la Yàlla ba Jibrilu ba juba dem ci biir yoona ne foofu seen mboot ya Yàlla. Jibrilu génne sellub Aadama ngërëmam ga Isaaqa jox doomi Abdullahi Yàlla. Muusa da doon jéema dee yaakaar Yàlla woo ko ñëwul. Jibrila woo doomi Abdullahi Yàlla. Barke Borom Tuubaa, barke Borom Tuubaa, barke Borom Tuubaa. Kon doon barke bi ci bis bi rek bëgg barke damm, ndax jotaay bu ko gis nañ bindoo xam ne jotaayu barke la te jotaayu doo fex la wallaahi, ndax jëm yoo xam ay jëm yu sell rek pour jotaay bi nga xam ne xasida yi rek la ñor ak bëgg ku tedd ki ba yemalewu ko leen dara. Bëgg googu nag saa yu xëyee may gën di yokk ci barke ku tedd ki. Yàlla bu seetaan am ci yéen yoon.